Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunuy waajur, sant xadara bi nu bokk muy ahlul kunti yu, ñaanal xalifa bi Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy demee Touba, ñaanal xalifa ba, dem Tiwaawan, ñaanal xalifa ba, dem Yoof, ñaanal xalifa bi, dem fii nga xamante ni muy Ñaseen, ñu ñaanal xalifa bi. Sunu kàddu nag xam naa du mën a gudd ndax mbégte la ñu teew fii tey, fii ci Tali Karo, fekk fi nag sunu soppe, sunu xarit soxna Aram Ndoye Rasoul, di présidente groupe Soppey Nabi. Moom nag tey moom la ñu seetsee pour yëkkati teraange bi, yëkkati marraine bi jox ko ko. Man nag yàgg naa xamanteeg moom ci rasulillahi. Mu daan wax ne man Cheikh Mbaye Ndiaye li ma bëgg rek mooy ñu tànt fii rek benn yoon incha allah. Yàlla dogal ba tey ji loolu sunu borom dogal ko ba ñoom ñuy tànt at bu jot fii, oustaz Pape Hann di leen ko defal. Kon nu ñaan Yàlla loolu Yàlla na yokk. Ñi fi nekk nag fa tabaarakallaahu, ñii samay mag lañu, ñii samay sœur, ñii sunuy sëriñ lañu. Kon nag Aram Ndoye tey moom la ñu seetsee ak groupe Soppey Nabi pour jox ko teraanga bi nga xam ne mooy marraine bés bi nga xamante ni moom la ñuy organiser fële ca Grand Théâtre, muy guddi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, war a am nag le 19 avril. Lii nag ku nu ko jox rek mérito nga ko, ku nu ko jox rek du xaalis moo tax ñu jox la, ku nu ko jox rek dañ la ko jox ngir cofeel gi nga am ci ñun, ngir rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbir mi nag comme ni ma ko waxee léegi, tuur la rek, bés bu jot rek kenn dina ci aye. Kon ñu ñaan Yàlla lii ni ñu paree jox ni soxna Aram Ndoye mii, Yàlla na doon njiglaayam, Yàlla na doon loo xamante ni mu nekk bii mag, muy teraangay ubbiku ci barke kan kii ñu dara jaale bés bi, muy Cheikh Sidi Lamine Kunta. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. El Hadj Mbaye Ndiaye, di nuyu ak ñi nga àndal ñëpp ak waa Soppe Nabi yi fi daje. Dañuy kontaan, am suñu mbégte di ko feddali ci yow ak surtout suñu présidente Aram mi ngeen jox marraine bi. Ñun ñëpp di ko bëggee nag, di ci bëgg, di ñaan Yàlla suñu borom mu sotta lépp, defar ko mu kawe suñ jot ba lépp liñ ci séntu suñu borom def ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defar. Ñu ngi kontaan daal ci ñëpp. Waaw, ñu ngi kontaan ci ñëpp. Waaw, mu ngi noonu. Le 19 incha allah, le 19 avril incha allah, bu ko kenn rate, bu ko kenn rate. Ñu Yàlla may ñu wër ak fekkeek tal ko. Ñëpp daal ñu ngi leen di oo ci Grand Théâtre, waa Bargny yëpp nag, surtout waa Talikaro. Kontaan nañ ci yéen. Ngeen doon taxawoo ci conférence bi rek, nu ko raw bëgg nañ ko incha allahu rabbi.
Di sant lool, kontaan lool nag Baye Mbaye Ndiaye. Xam naa bëgg gi ñu bëgg, ñu la bëgg gi ñu bëgg a karaw, parce que li nga def ni dafa rëy te danga ñoo sagal, suturaal ñu. Kon yal na leen Yàlla jàppale, ñu ñaanal la, bàyyi la ak nag sëñ Nabi mi nga xamante ni moom nga yaakaar, ñu yaakaar ko. Loo ci cof rek sedduñu ci. Yal na Yàlla mottali, yal na Yàlla àggale. Ñu kontaan lool nag soxna Aram Ndoye mi ak mboolem ñi mu àndal, ndax kaay la ñu baax dafa neex, te lu mu bëggul ci lu baax rek day woo ñëpp bëgg ñu bokk ko. Yéen ngeen nangu loolu, bu leen neexoon ngeen ne Aram moom rek moomu ko, waaye lu ñëw da nga koy bàyyee ba nangu leen sax wax. Ku wax ngeen bu Aram waxee baax na, bu Aram defee baax na, lu mu def doy na leen. Kon ànd bi Yàlla na yàgg te yaatoo. Li ngeen toogi ni Yàlla na ngeen ko dunde ba di ko nangoo ay bee Màkka ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci barke Sëñ Fall. Maa leen ko ñaana man caatam groupe bii, yàlla nañu nabi jàppale ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla bu dara dox suñu diggante, yàlla nañu Yàlla dàqal seytaane, dafal ñu cat ci kàttanu Yàlla. Yàlla laabal xol yi ba kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom ci kàttanu Yàlla.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk di la jox sa wàccuwaay, di nuyu kilifa gi Mbay, ñu ngi lay ziare bu baax, di am contentement si marraine bi nga jël jox ko Adja Aram Ndoye. Macha allah, dafa nekk nit koo xamante ni si koñ bi social daal lañ ko xamee. Lépp lu mu am lu baax, su lu baax daal la ñuy xiir, di wax lu baax, di def lu baax.
Ñu ngi leen di wax ne nag képp kuy julli rek ñu ngi lay oo si bés bi di bésu Seydina sallallahu alayhi salaatu. Képp kuy julli daal ñu ngi lay woo si suñu bésu sang bi, bésu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko kenn manqué, ñu def mobilisation, ñu ñëpp dem Grand Théâtre le 19 incha allah. Yal nañ yeggale suñu sago.
Wax dëgg Yàlla, ñun kontaan nañu. Li As Diop wax rek ak Asi, kontaan nañu. Aram moom, wax dëgg Yàlla, ku baax la. Lii mérito na ko, macha Allah. Laf cat ndoy lebu, macha Allah, macha Allah. Sama catu gémmiñ, dama lay wax ni koñ boo fi nekkee di topp Seydina Muhammad, loolu du ci yow, ci say waajur la. Ndax macha Allah, ku dem yéen gee nga dëkk, macha Allah, ku gis sa papa xam ne ci waa kër Seydina Muhammad la bokk. Kon nag tey Mbay Njaay bu yëkkatee lii jox la ko, macha Allah, yaa ko moom, macha Allah. Luy baax lu nekk ci kipp yaa ngi koy def. Yal na la Yàlla taxawu, taxawu mboole mu jullit. Yal na la Yàlla lafal cat, lafal ko mboole mu jullit. Bis bii la Mbay Njaay jox nag, yàlla nañ ko fekkeek jàmm te tal ko, te ñun ñëpp àndandoo mobilisé wu nag le 19 mars, avril, le 19 avril, Grand Théâtre, ñun ñëpp bu kenn des.
Di ñaan Yàlla toogaay bi, Yàlla bu mu di sunu mujj toogaay, te kii waral bés bi, yal nañ ko fi teeroo yoonu màkk yu baree bare, ba bu boobaa li mu bëgg ci xolam bi ñoo di ko santale fii. Man da gaa yàgg naa fi, yàgguma fi, waaye ànd bu neexee rek ña nga fekk la, ndax toxu bees su ma nee dem bay taxaw di wax di bokk ci lu ne, grâce à ñam fa fekk la, ndax loo bëgg a bokk te boolewuñu la, yaataluñu la, doo dem. Waaye man réccuwuma lu ma xamante Aram mi. Dama koy xoole ndëkk sama yaay jama bàyyi Wakaam te mu génn àddina, ma koy ñaanal mu sut ko fan te dese barke bi. Adja Aram Ndoye, Yàlla nga mel ni boobu wala nga raw ko sax, ndigi mën na ne. Di ñaan Yàlla sa bés bii, ndam lu la si sëñ bi xool ba jox la ko, yal na doon sorol yi jumaay Tuuba si barke Xadim Rasul, barke Sëriñ Abdou Dia Mbàkke borom du yooli. Kontaan naa, yow tamit kenn mënu la fay. Aram mii lu mu baax baax, yow yaa ko gën a firnde, ndax yaa ko topp. Mënoon nga xoole naneen waxa, ndax xal bëgg-bëggu jigéen mënoon nga wax du yàgg, waaye lu dul dëgg ndëkk booba dafa sen saxul si xolom. Te niñ ko waxee nii, soxna si waxe ko ne ku dem yéen sa kër ndeyam ak baayam xam ba ko fa. Aram lee tax mu bëgg la ba nga jógee yéen ak ñangal, ndax sama jaami yaay yëpp nga yéen ak ñangal. Aram yi ànd bi ma dëgg xool ba tubb ko si yow, barke Xadim Rasul, bàyyi naa ko wax Yàlla, te Yàlla nañu ko Seydina Muhammad àggale suñu sago. Jërëjëf, ndax ku nekk bu bëggee wax li soxal si Aram rek duñ fi jóg. Aram, nañ la bàyyee Seydina Muhammad ak Serigne Touba Cheikh Abdou Dia Mbacké. Jërëjëf.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare bu baax, di nuyu bu baax waa Bargny gépp, rawatina Bargny gépp gi nga xam ne fi lañu nekk di àddu sunu kàddu ngir sunu jigéen bu baax bi nga xam ne mooy soxna Aram Ndoye. Bis bi nga xam ne Cheikh Mbaye Ndiaye mii nga xam ne mooy soppee Seydina Muhammad di ko tagg guddeeg bëccëg, wax dëgg Yàlla baax lool, am yar, ami teggin, ku mu jaxasool ku nekk nga naw ko ngir jikkoom. Wax dëgg Yàlla, woote bis bi Grand Théâtre at mu jot mu di ko def, wax dëgg Yàlla mu doon le 19 avril incha allahu rabbi. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm toon fekk ko, te ndam loo ci mas a am Yàlla na ci ren ji gën a taw feexe, ngir boole gi ñu ci boole sunu jigéen bii nga xam ne soxna Aram Ndoye sopp Seydina Muhammad lañ koy wooye. Mu baax loolu, doon femme développement, nekk fii ci gox bi di fi liggéeyal Yàlla, wax dëgg Yàlla di dajale jullit Yàlla yi, di leen gën a bëggloo Seydina Muhammad. Loolu moo ma boole ak moom, boole koog yow, boole koog Oustaz Pape Hann, boole ko képp kuy yëngu ci lu baax. Wax dëgg Yàlla mu baax lool. Barki dem daf ma envoyé vocal wax ma ci lu daw yaram, moo tax bi may daw di dikk, wala Yàlla xam ne na tayuma ko. Ma sëñ, dama laa bëgg, fonk la ngir yonante bi. Kon su ma sañoon lépp loo xam ne sumb naa ko, bu ma gestoo gis la. Loolu nag ku la bëggul ngir yonante bi du la ko wax ba nga koy dégg. Moo taxit nee naa ko suñu ànd bi yal na bu ci seytaane am wàll.
Lépp loo tëgg bu say muus doon xeex sax dinaa ci ñëw, barkeel xuraan ngir sa jikko. Yal na la Yàlla bàyyi ak sa borom kër, Yàlla bàyyi la ak mboolem soppe Seyduna Muhammad yi nga xam ne yéen ak ñoom yéenay ànd at mu jot ngeen di tànt. Kon bu Cheikh Mbaye Ndiaye xoolee ci loolu, boo boolee la ci bisam bii, wax dëgg Yàlla loolu du sens ci yow, mérite la. Yal na ci kaalaak Màkka tege, wax dëgg Yàlla, ndax tuddewuñ la daray caaxaan, guddi Seyduna Muhammad lañ la tuddee. Ki la ko tuddee nag ngeen bokk benn dëkk, bokk benn gox, xamante lu yàgg, mu lay nat di xool sa jikko, di xool sa cofeel ci yonent bi, ba yëkkati guddi gi tudde la ko. Kon nag noo ngi ñaan mboolem waa soppee Seydina Muhammad yi ak waa Bargny, guddi gi suñu guddee incha allahu, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ci bismillahi rahmaani rahim, àggale na ko alhamdulillahi rabbil alamin, te Yàlla defal nu ci ndam, defal nu ci sutura, te Yàlla bàyyi la ak sa borom kër, bàyyi la ak mboolem njaboot gi, barke alxuraanu karim.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax, di julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ñu boole toog fii, moo tax ñu toog fii tey. Di sant samay waajur bu baax, di sant samay dëkkandoo yi toog, rawatina soppe na bi. Ndax dëgg Yàlla ab dëkk moom bu rafetee rek day neex. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla lafal ca daaxal nu saytaane, parce que lii dëkkandoo rek moo la ko mënal. Mbay Njaay maa ngi koy sant bu baax, di sant sama càmmiñu bopp Serigne Njaay, ñu bëggante soppante ndax sallallahu alayhi wa sallam. At mu jot ñuy tàntal fii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam chaque 4 avril, léegi mu ñëw incha allah, Oustaz Pape Hann di ko def. Di ñaan Yàlla kenn bañ a manqué. Mbay Njaay, sagal gi nga ma sagal ni dama la ci sant di la ci gërëm, ndax du maa fi gën a man, wala du maa gën a man lañ fi gën a ràññee, du loolu, Yàlla la. Ba tax na ba nga ñëwee fii, Yàlla boole ñu nga ràññee ma lool fii. Li ma doon ñaan Yàlla ñu bokk ko fi muy tànt Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk ko ak sama nawle yi toog, nga jël bés bi dara jaaleel ma ko, muy le 19 avril. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu, kenn bañ a manqué. Di la ñaanal Yàlla nga am ci ndam, ndam lu raw sa njot. Di si kontaan lool, sama xol sedd na si, Yàlla xam na ko, kontaan naa ci lool. Di ñaan Yàlla, Yàlla na mottali lépp, Yàlla na Yàlla mottali lépp, ba Yàlla luñ ci ñaan daal sunu borom nangul ñu ko, barke yonent bi. Maa ngi koy ñaan, kontaan naa lool ci sargal bi, maa ngi ci kontaan bu baax, di ci sant sama dëkkandoo yi bu baax, di ñaanal sama borom kër tamit Yàlla bàyyi ko fi, ndax bu ma lu ma mën rek moom la, waaw, ndax su ma mënee dem ak ñëw rek à cause moom moo ma jox liberté bi ba ma mën a dem fu nekk. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen wax ne le 19 avril bu ko kenn tardé, na ngeen teewlu, na ñëpp dem, ndax guddi yonante bi moom dem ci moom defe naa moo gën lépp, moo gën lépp lu ñuy dox, amul leen lu ko gën. Man de wax dëgg Yàlla maa ngi koy seede sama borom, ni ma ci mel man dama naan toujours man duma nangu kenn gën ma ko bëgg, duma ko sax nangu. Daa maa ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla na Yàlla mottali lépp, Yàlla na Yàlla mottali te Yàlla gën ñu ko gën a bëgg, Yàlla na Yàlla gën a bëggaloo Rasulullaay. Ku li ma ci xam ak li ma ci ñam ak li ma ci dund ba tax ma téye ko, Yàlla rek laa koy seedeel, du lu ñuy wax fu ne, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko, billaahi wallaahi, Yàlla na Yàlla mottali lépp, loolu rek laa mën a wax incha allah. Maa ngi kontaan bu baax, waaw, wax dëgg Yàlla carte bi moom macha allah mu ngi nii, waaw, seen présidente soppe na bi du ma ko wax sax, di gërëm sama adjointe Asi Diaw, Adja Ndeye Fall, Awa Diallo ñu ngi nii toog, Yaama Ndiaye, ñoom ñëpp, Rama Jara, bàyyuma kenn, Awa Diallo, Oumy Mbeng, moom bu conférence jotee moom mooy takk sër bi moom, macha allah. Ñoom Ndeye Mati, ñoom ñëpp maa leen di gërëm, Khady Mbaye, Asu Diop, yéen ñëpp ku lim juum, soxna Faat Ba, ñoom ñëpp ci soppe na bi lañ bokk, Adja Faat Cissé, Adja Ndeye Fall, yi ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal, parce que li tax wax dëgg Yàlla yombul nga woote Say nawle ñëw toog di la waxal lu baax, di la waxal lu rafet. Seen mbaax la rek, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay. Lépp luñ fa ñaan rek, yal na ko suñu borom boole ñun ñëpp, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci woo ñëpp, di si jiital sama famille waa yeen jalaaw ñëpp maa ngi di woo. Di ci woo samay famille kër papa, samay rak ndooyeen, sama waa kër ama wara ndooy ñëpp maa ngi leen di woo. Di dellu di dem di woo sama kër waa yaay, di leen woo, ndax surtout Sidi Yaxya rek xam naa ñu bari xamuñu foofu. Bu ma laale foofu rek, Mbay Njaay xam na ne ci yonent bi laa bokk. Ñu bari na xamuñu foofu. Maa ngi gërëm ñëpp, famille Daaba Kunda ñëpp maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ci bis bi. Di woo samay dëkkandoo, di woo sama famille waa Mbengeen ñëpp maa ngi leen di woo. Di woo samay dëkkandoo yi ma dëkk fi Bargny, samay mbokk ngi Bargny. Di ci woo monsieur le maire, sama frère Djibril Faye, sa rakk nag ci dara jaar bi la bokk. Maa ngi la ci woo ñun ñëpp, bu kenn manqué. Woo naa samay mbokk yëpp, samay dëkkandoo yëpp, macha allah, maa ngi leen di woo. Waa Bargny gépp nañu taxaw Mbay Njaay, ndax lii tiitar la. Mbay Njaay sunu tiitar la fii ci Bargny, suñu tiitar la si Bargny, nañ koy sagoo, macha allah. Yàlla na jëm kanam, yàlla na jëm kanam, yàlla na jëm kanam, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke maam bu maa ngi koy ñaan, yàlla na ci Yàlla yóbbu rek. Kontaan nañ lool sàmm, jërëjëf. Di gërëm it sama sëriñ, ndax ñun ku nekk am nga wàll woon nekk muy kër sëñ Touba. Sëñ Muntala Mbàkke moo fi nekkal sëñ Touba fii ci Bargny. Soxna maam Faati Mbàkke tamit maa ngi ko ci woo bu baax, sama sëriñ yooyu. Wax dëgg Yàlla kontaan naa lool si ñoom saxawaay bi. Barki démb rek fii lañu toog, fii lañu yëkkatee daayira Soxna Jaara fii sama kër. Sëriñ Njaay mi fi la ko fekk. Loolu yëpp ak cant la rek, ak cant la, nañuy sant rek, wax dëgg Yàlla, macha allah.
Muy marraine bi di ko jox sunu jigéen soxna Aram Ndoy Rasul, di ñaan Yàlla lii Yàlla na doon ubbeekoom ak yokkuteem, defal ko ko, defal ko mboolem jullit, rawatina soppa nabi bi fii nu fekk nii waa soppa nabi. Yàlla ngeen am yokkute, daayira bi Yàlla na jëm kanam ci barke rasulillahi ak mag ñi baax ñi. Maa ngi yëkkati nag subhaanalaay tuuti rek, moo jox Serigne Ndiaye def ay abiyaat tëj incha allah. Subhaanalaay walhamdulillah, laa ilaha illallah. Subhaanalaay wa bihamdihi, laa ilaha illallah. Laa ilaha. Subhaanalaahil azim, laa ilaha illallah. Yàlla yow la nu wóolu di la yaakaar, sunu la gisule di la xaar, loo dogal ci ñun ñu nangu loo, laa ilaha illallah. E soxna Aram Ndoy siyaare na, laa ilaha illallah. Walhamdulillah. Ah, kunta kunta borom Njaasaan, laa ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah, laa ilaha illallah.
Yaa leen gën Muhammad, yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën. Ana soppey Muhammadu Rasulullahi, nabi la woon njool Makkaay waaja bëgg nu gëne yàgg na lool. Muhammadu Rasulullahi waaye ba la gëmee lool yàgg na lool, kooku mooy Muhammadu Rasulullahi. Soxna Aram Ndoy la ni sargal ci guddik Muhammadu Rasulullahi. Yal na nu ko Yàlla fekkeloo. Seex Mbay Njaay defati nga lu baax.
Tànn nga jigéen ju baax, ju rafet jikko, ju bëgg Muhammadu Rasulullahi, tuddee ko guddeeg Muhammadu Rasulullahi. Yal nañ ko teewe déwén ci darajaay Muhammadu Rasulullahi. Njol Maka waajal waay.